Parfois aussi dañuy dikk di créer ay situation surfaite.
Mais ci yenn élection? Xanaa du élection yoo xam ni bu ñu gisee li nekk ci kanamam, muy procès Mame Mbaye bi, verdict bi ci jógee. Ku ne xam na ni loolu, bu fekkente ni cassation confirmé na ko, mënul bokk ci yooyu élection.
Non, mais non, xam nga, bu leen di mënut a bokk ci élection, xam nga dañ bu ko cassation confirmé, est-ce que cassation di ko confirmé? Mën nañu annuler. Pourquoi du ngeen envisager?
Bu ko laa defee, loolu question la aussi.
Non, mais bu ko.
Bu ko cassation confirmé kay, loolu kay.
Bu bokkul Kon su bokkul élection, mënoo koo natt.
loolu kay, loolu interrogation la.
Kon ci ban base nga mën a, boo ko nattul rek, doo mën a taxaw ni moo fi majoritaire, lu dul sa waxi, sa xalaat bopp ngay joxe.
Non, mais boo xoolee mbooloo mi ànd ak moom.
Mais non, mais
loolu itam, loolu baromètre la. Loolu baromètre, loolu baromètre.
Bu doon mbooloo, defe naa ni que boo ko gisee mbooloo mi Ablaye Wade dajale fii en 2012, kon bu doon mbooloo moomu wala mbooloo mi lay topp ci mbedd bi, kenn du daanu. Et puis mbooloo aussi, est-ce que mbooloo bi ay électeurs lañu? Da ngay dégg ñu naan ay xale 12 ans dee nañu ci manifestation, ñooy voté, ñooy électeur bi? Non, parce que am na fi, am na, amu fi. Ñaata xale ñoo fi dee yu am 12 ans, 14 ans? Ñooñu, bu dee ñooñu nga compter pour élection, yaa ngi nax sa bopp. Am na mbooloo bu am nga coow, mais est-ce que am ngay électeur? Bu ñu trompé wu ci yenn yi aussi. Parce que aussi, gis nga, élection c'est dafa nekk processus ba nga xam ne ni dañ koy waajal, topp ko. Xam nga, tey dama lay jox un exemple rek. Ay élection, pour les gagner, il faut peut-être les préparer. Gisoo erreur yi gars yi def ci ay élections locales, ci ay listes, ci ay élections législatives ba ñu invalider ay listes?
Vice versa ci côté yëpp.
Alors, mais non, mais je te dis, ci yow la gën a fese. Kon am na ay erreurs ya nga xamee ni que dëgg-dëgg yooyu dama lay wax, tegtal rek laa lay jox, firnde. Pour la wax ne élection doo tëb tëb rek da ngay élection. Da nga koy waajal, préparer ko, teg ko ci yoon. Mais encore une fois, ma dellusi ci wax ci bari bruit, bari coow taxut bu ñu wàññee carte yi nga gagné. Wax dëgg Yàlla. Loolu gis nañ ko fi, benn du benn du ñaar.
Mais ci local yi ñu gis mu taxaw ci. Daanaka gis nga victoire bi mu ci am.
Non, mais fan la am?
Législative yi ñu génn.
Non, non, doucement, non, non, il faut.
Non, non, bu ñu non.
Non, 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 Bab Kañ dafa ndànk. Xam nga aussi, élection boo koy apprécier, da nga koy apprécier de façon précise. Législative yi am nañu ay score ya nga xamee ni c'est important, gagné nañu yenn localités yi. Ñaata la voix lañ gagné Dakar? 300 000 voix lañu am à Dakar. Pour gagner la mairie de Dakar, ils ont eu 300 000 voix. Électorat Dakar foofu la toll? Non.
Mais gagné plus de 100 000 voix.
Non, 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 je te dis non, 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 dama lay wax Dama lay wax ni la rek.
Li ñu gagné, xam nga ni gis nga ko. Waaw.
Gagné nañu Dakar avec 300 000 voix. L'opposition a obtenu 200 et quelques mille voix, mais Macky Sall, la majorité a obtenu 200 et quelques mille voix. Kon ñoom ñoo gagné Dakar. Mais dama lay wax ni la électorat Dakar ëpp na loolu. Kon bu dee ñoom ci électorat boobu 300 000 voix yooyu la ñu compté, bu dee amuñu lu ko ëpp, kon ñu ngi def erreur. Te coalition ba nga xam ne la plus large possible lañ defoon, est-ce que dañ amaat coalition bu mel noonu? Yaakaaruma.
Mais loolu dinañ ci ñëw.
Non, non, yaakaaruma.
Waaw, mais loolu dinaa ñëw.
Loolu benn tegtal.
Ci jàngat bi dinaa ci ñëw Ci loolu, waaw.
Loolu benn la. Ñaari tegtal bi nga xam ne am na ci. Def nañu coalition aussi aux élections législatives ba am maintenant xaw a tembo ak Assemblée nationale. Mais boo jëlee Assemblée nationale, député yi ni mu ñëwee, jëlal par exemple, bind naa ko ci sama benn chronique, les députés de la diaspora nga xam ne gagné nañ ci 11, xaw ma 10, xaw ma 10, xaw ma 11, xamatuma. Loolu bokkul. Ñooña ñaata voix lañ leen gagné? Matul 50 000 voix, matul la ñu gagné 10 députés, matul benn député sur le coefficient national. Kon 10 députés yooyu nga xam ne c'est comme des députés cadeaux, boo ko dindi woon ci li ñu am, est-ce que kon dinañ am, dinañ témboo ak état bi, ak kii, ak majorité bi? Parce que élection aussi dafa am ay paramètres yu bari ya nga xamee ni que dafa jar a jàngat. Tey boo dikkee nga ni ñii am nañu 84, ñii am nañu 83, da nga naan jege nañu. Mais lu indi 84, lu indi 83? Est-ce que ñi nga xam ne, parce que aussi élection li nga xam ne xew na fii, mais ñëpp xam nañ ko, division yi amoon Benno Bokk Yaakaar, Ablaye Diouf Sarr gars yi investir ko Dakar, ñëpp am ñu banque seen i loxo, am na fi am det. Kon xëy na bu ñëpp boolee ànd ak seen benn candidat jàppale ko, xëy na mën naa ëpp loolu. Élection législative bi noonu fi xew. Investir yi baax na am baaxul, am na ay contestation. Même doo boo jëlee élection locale yi, yan zone moo am ay liste parallèles ya nga xamee ni que, dama lay jox benn exemple rek ba nga xam ne bu ma dund la man, ba nga xamee ni sama dëkk Pekes, ku fa gagné? Candidat PDS. Boo jëlee candidat PDS, ñetti candidat Benno Bokk Yaakaar ñoo fa amoon. Candidat PDS bi, boo jëlee ñaari candidat Benno Bokk Yaakaar rek, raw nañu fuuf candidat PDS bi, te pourtant PDS moo gagné mairie bi. Est-ce que ñooñu kon ñoom bu ñu amee benn candidat bu ñu bokk ñoom.
Bu ñu àndee,
Loolu aussi, est-ce que nga wax, xam nga, est-ce que boobu aussi mën na li amoon mën na continuer ci les yeneen élection yu nekk seen kanam?
Non.
Mais ci loolu laa bëgg.
Waaw, mais non, xam nga xam nga lu tax mënut a continuer?
Léegi baal ma ma ñëw ci beneen question. Waaw.
Xam nga lu tax mënut a continuer?
Waaw.
Mooy ña àndoon. Ñoom ñëpp ku nekk nekk da ngay nekk candidat. Kan ak kan moo àndoon? Ousmane Sonko, dégg nga day nekk candidat. Khalifa Sall, dégg nga day nekk candidat. Déthié Fall, dégg nga day nekk candidat. Malick Gakou, dégg nga day nekk candidat. Ak keneen ak keneen. Kon ñooñu ñëpp bu ñu nekkee candidat, ànd ànd mootu la am. Kon jàpp naa ni nañu ànde woon ci élection locale ak élection législative, sama xel mu gàtt jàpp na duñ ko mën a ànd ci présidentielle.
Voilà, léegi Madiambal, ci leneen li ma bëgg ñu ñëw ci mooy ñàkk a bokkam. Ñoom wa jàpp nañ ni mën na indi fitna, mais am na leneen loo xam ne tam ñu bari jàpp nañ ni mën na indi fitna, muy bokk président Macky Sall ci élection yi nga xam ne mooy 2024. Ñu bari ci ñi mu bokkal parti yëkkati nañu loolu, ne mooy seen candidat moom, te boobaak léegi waxaatul lu ci jëm. Ndax jàppaloon itam loolu mën na indi beneen fitna, bokk président Macky Sall ci 2024?
Non, mais oui, enfin mën na indi fitna, mën na indi coow, mën na am xëccoo, parce que am na ñu ci ànd, am na ñu ci àndul. Donc kooku franchement kenn mënu la ni du indi fitna wala du indi coow, mais kooku responsabilité président Macky Sall mooy na déclarer ba xam, parce que fi mu toll kenn mënul ne du nekk candidat. Bu nekkee candidat, Conseil constitutionnel nangu ne day nekk candidat.
Mais Madiambal, li ma bëgg mooy ñu dem au-delà yow vraiment ci sa analyse. Bëgguma nga teg ko ci li nga xam ne ñii nga xam ne ñooy wax nii ci mbedd mi foofu lañ ko teg. Dama bëgg, dégg nga président mu wax ci candidature am. Dégg nga lim ci wax. Du benn yoon, du ñaari yoon. Dégg nga constitution bi lim ci wax. Ndax jàpp nga ni am na ci moom droit pour def ko?
Mais j'étais mais bi une fois il a le droit. Bu dee droit rek moom, loolu wax ji tënk faran ko laay na. Bu dee boo ko foofu moom, boo bu ko fi opposition bi jëmee rek daanu. Parce que xam nga la moo tax mu am ci droit. Moo di amul ci àddina, du Sénégal, du France, du feneen fa nga xam ne dina am une loi constitutionnelle rétroactive. Te loolu Conseil constitutionnel bi ñuy wax ni da ci tontu, da ci àddu ba pare, te bind naa ko. Bañ ko joxee référendum en 2016, Conseil ko dafa rendre un arrêt.
2016, ok.
Macky Sall ni ko sama mandat bii dama koo bëgg a def 7 ans la, waaye dama koo bëgg a wàññi 5 ans. Lu ko Conseil constitutionnel tontu moo di que sa mandat bi jiitu mënul ànd ak constitution bu bees bi. Kon sa mandat bi jiitu, constitution ba jiitu moo ko régir. Kon constitution bi li nga xam li muy régir mooy li dalee ci bis bi mu juddoo. Loolu la Conseil constitutionnel wax ba pare.
D'accord.
Loolu nangu nga ni wax na ko.
Wax na ko.
Kon kooku kon wax ji.
Waaw, mais dama dégg moom président mu wax leneen moom.
Non, mais président.
Dégg naa li Conseil constitutionnel wax, mais dégg naa li mu wax partout ba bind ko moom.
Non, mais Je suis d'accord, wax na ko, bind na ko, mais xëy na wax na leneen après.
Loolu c'est gis nga ko.
Xëy na xam nga, tu sais, parfois aussi pourquoi nga nangu ni mën ngaa joxe une opinion nga del si ci parce que nga juum nga mën nga dikk. Bari na fi ñu fi def interprétation. Man gis naa ay professeurs de droit yoo xam ne au début dañu waxoon ni que Macky Sall n'a pas droit à un mandat, à une autre candidature, mais ba ñu demee ba après bi ñu xalaat dañ naa non, écoutez, ils ont révisé leur position. Am na fi quand ils ont vu l'arrêt du Conseil constitutionnel, quand ils ont xam nga li gën a régler problème bi mooy le principe de la non rétroactivité. Kooku Non, boo ko doon leeral mooy moo di xam nga droit dafa am li ñuy wax.
C'est loolu nag boo ko doon leeral ci olof. Te du wëlbatiku ginnaaw quoi di.
Xam nga droit dafa xam lan li yoon li ñuy wax moo di bu amee sart bu bees ci yoon, munta lijjanti lu ko jiitu, li jëm ci kanamam rek la mën a lijjanti. Fenn rek la ko yoon nangoo mooy ci affaire kaso, loi pénale. Te foofu xam na fan la ko yoon nangoo mooy tey bu ñu dikkee ñu ni ku sàcc daañu la tëj 10 at. Loi bu bees bi ñëw ni ku sàcc dootuñu la tëj 10 at, 2 at lañ lay tëj. Kon loi boobu moo gën a woyof. Kon bu fekkee dafa am nga xam ne dafa sàccoon ci jamonoy loi bu njëkk ba, bu fekk atteeguñ ko, buñ koy atte ci loi bu bees bi, kon dañ koy atte ci loi bu bees bi. Foofu rek la ko yoon nangoo. Mooy le seul principe, la seule exception admise sur la question de la non-rétroactivité des lois. Kooku amul benn juriste bu man di doon mën a taxaw fi wax la.
Te yow en tant que journaliste, président bu déclaré woon candidature am, da nga koy app, da ngay d'accord ni loolu war na ko def?
D'abord une chose.
ci Waaw.
Moo di man en tant que citoyen, waxuma la journaliste. En tant que Madiambal Diagne, dama mas a contre la question de la limitation des mandats. Xam nga moo tax dama ni bu dee ñun jàpp nañu peuple bi moo peuple souverain, ku mu fal yow la bëgg, bu la falee 10 yoon sama yoon newu ci, peuple bi moo la doyloo. Lenn rek mooy problème ne élection yi jaar yoon. Bu dee élection yi jaar na yoon, peuple bi ne yow la ñu bëgg, Papa Ngagne la ñu bëgg 10 yoon, nañu fal Papa Ngagne 10 yoon. Europe ay démocratie yu mag dafa am. Angela Merkel ñaata la nekk lañ ko fal? Est-ce que kenn dafa mës a poser problème boobu?
Bañ ko ba mu doyalee.
Boo ma joxee exemple France nag.
Non.
Ma bu France.
Non, mais France ñaata yoon la, xam nga France.
Non.
Non, mais xam nga
Angela Merkel dëgg la. Mais xam nga ni France xel xalaatu fa lu jëm ci ay.
Non, parce que France changé na constitution am. Loola ma ngay daw. Kon amul constitution bu ko changé entre temps. Kon loolu dañ koy France duñ ko changé, mais France boobu ngay wax justement, c'est le meilleur exemple sax possible ci loolu ma lay wax. Dafa amoon constitution ba nga xamee ne Jacques Chirac bi ñu koy fal, 7 ans lañ ko faloon, septennat. Mu ñëw am constitution bu bees, mais bu limité mandat bi à 5 ans, mais deful 5 ans, 7 ans la def, comme mooy li daloon Ablaye Wade. Mooy li daloon Ablaye Wade, parce que loi lan moo mën a tax nag yow nga nangu loi boobu France rétroactivul ci Jacques Chirac, Sénégal rétroactivul ci Ablaye Wade, ak feneen ak feneen ci àddina bi, nga bëgg parce que Macky Sall la mu war a rétroactive?
Parce que Macky Sall moo ko wax.
Non mais waaw, mais Ablaye Wade waxoon na ko.
Waaw, moo taxoon mu wax waxeet. Coow loolu aussi.
topp ko
Doo ma waxaat waxoon na ko.
Kii justement moo tax Ablaye Wade ba mu koy wax nee na juumoon na. Ablaye Wade xam nga dafa wax ne waxoon na, juumoon na. Mais kon Macky Sall mën na wax ne juum na. Néew ma loolu lay wax de. Franchement néew ma loolu lay waxu man xaw ma géntam. Nettaliwu ma géntam. Néew ma loolu lay wax, mais bu ko waxoon du ma bett, su waxee leneen du ma bett. Moom moo yor ci gëlu guyam. Candidat kenn du ko mën a déclarer kenn ku dul moom moo mën a dikk signer acte de candidature ni man maay candidat. Bu seetee ni lii doy na ko, mais mu nekk candidat. Bu dee doy ko, mu ni nekkuma candidat.
D'accord, mais xalaat nga ni lu mën a indi fitna la, parce que dund nañ ko. Yaa ma jox léegi exemple président Abdoulaye Wade.
Fitna ci
lu toll ci 14 nit daanaka ñàkk nañ ci seen bakkan ci loolu.
14 nit ñàkk nañ ci seen bakkan ci affaire tëddee góor ak jigéen. Te booba waxuñ kenn waxu fi candidat. Non, kenn waxu fi candidat. Non, am déet.
Non, soo ko waxee noonu dafay daal di dafay yomb lool. C'est-à-dire 14 nit ñàkk nañ seen bakkan fii, ñi 14 ñàkk nañ seen bakkan fële. Alors donc.
Non, dama lay wax def lay indi fitna. Lay indi fitna yomb na. Dëgg la nag, fitna war nañ ko mën a moytu. Te ñëpp ko war a mën a moytu aussi. Xam nga parfois aussi nag aussi, xam nga lan moo mën a indi fitna? Parfois les gens sont injustes. Xam nga lu tax ñu nit ñi injuste? Boo dikkee bëgg a accabler ni kii moo indi fitna, ñi nga xamee ne dañoo dikk nag bëgg a xañ kii droit am te du ko fi amee, ah kooku indiwul fitna. Ki bëgg a dikk fekk moroomu citoyen am droit, mu ne ko doo fi amee sa droit boobu, kooku indiwul fitna. Amul fii ay Sénégalais da nga dikk da nga commencé waxu Adji Sarr, amul ay Sénégalais tax Adji Sarr du fi waxee, du fi amee droit, du fi porter plainte. Kooku indiwul fitna.
Tout à fait.
Am ña nga xamee ne dañoo dikk ni Mame Mbaye Niang waru fee porter plainte. Ñu indiwul fitna. Te Ousmane Sonko porter plainte yeneen Sénégalais ñu dem ci tribunal. Alors il faut qu'on soit juste aussi avec les gens. Responsabilité jàmm.
Mais nag Ousmane Sonko ñi mu fi porté plainte ñu bari itam, loolu nekkul loo xam ne dem na tribunal ah. Ñi ko fi porté plainte rek am.
Dem na tribunal.
Ñi ko fi porté plainte rek la ñu
atte. Yóbbu na fi Mamour Diallo tribunal ba ñu atte ko ba mu dem cassation. Waaw, loolu quand même non, faut pas aussi non arrêter.
Non, ci 94 milliards.
Non, mais xaw ma ci lan mais.
Ah non, xamal nag doo wax loolu te non bul ne xamuma.
Mais bul ne xamuma, je veux dire que non.
Waaw, mais bul ne Doo ko wax noonu rek sànni aussi.
dama lay wax.
Bul ne xamuma.
Ok, yow porté na fi plainte Mamour Diallo. Barki démb yaay menacé na fi plainte.
Ah, menacé.
Ablaye Baldé. Kon ku dul porter plainte, pourquoi moom mu am droit kon li damay déposer plainte, kenn amul droit pour déposer plainte? Pourquoi ngeen bëgg moom mu am droit bu beneen Sénégalais amul? Pourquoi? Yow bis bu Yàlla sàkk Futurs Médias gi ngay liggéey, ñu yóbbu ay nit tribunal ci diffamation, du ñu ay Sénégalais? Amuñu ay droit parce que beneen Sénégalais jàpp na ni kii daf ma diffamé wala daf ma def injure publique. Kooku kon moom war nañoo mën a porter plainte journaliste Futurs Médias, porter waale plainte kër gi, mu fay ay dommages et intérêts. Beneen Sénégalais bu jàpp ni Ousmane Sonko daf ko diffamé waru ko porter plainte bu ko bëggee.
Waaw, mais
Non, mais xam nga tise, dama lay jox exemple rek. Te loolu du fi lu bees. Président Ablaye Wade porté wu fi plainte Landing Sava kii Amath Dansokho.
Ci bi mu ko tuddee ci xaalis.
Alors pourquoi kon Ablaye Wade am droit porter plainte Amath Dansokho, Mame Mbaye Niang warul mën a porter plainte Ousmane Sonko? Ma jox la beneen exemple. Ablaye Matar Diop bi, Pierre Goudiaby Atepa porté wu ko fi plainte. Pourquoi Pierre Goudiaby Atepa war a mën a porter plainte Ablaye Matar Diop pour diffamation, Mame Mbaye Niang war a mën a bañ a porter plainte Ousmane Sonko, s'il estime que war na ko porter plainte?
D'accord. Léegi ci leneen loo xam ni bëgg naa ñu ñëw ci affaire Ousmane Sonko ala ñuy bala ñu ñëw ci leneen. Muy li nga xam ni wax na ko te lépp ñëpp teg ci seen bët. Muy manipulation ci magistrature ak ci justice. Ndax procès bi ni mu gaawee, bu Mame Mbaye bi, bu Adji Sarr bi, est-ce que loolu du ko jox?